Ay ci Aliou Ba, jërëjëf, jaajëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0. Wax nañ ni à la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, waaye war ci ànd ak Ndoye Bane. Xalaas nag fi ñu toll nii ci respecté li nga xam ni mooy consignes yi. Bane nag, heure remplacement mu ngi bëgg a jot, nga ñëw, man may toog kër ga. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm ak wér ak wérle. Waaw, yàlla nañu ko Yàlla gën a doolee xettali.
Ak fi waxtu yu toll nii.
Waaw, man daal bu 10 heures jotee, lu ca teg sama fit bi day tëf tëfi.
Wallaay dëgg la, monsieur le ministre ci lay.
Waaye moom ak moom docteur sax ke dañoo war a soppi, jox ñu geneen kanam bu bees, xëy na ñoo indi kaa yu gën a wàññeeku.
Waaw, mais dañ ko war a jox ay per bu xar wala ay saani ñuy gën di ko wax. Billaahi, ndax mu gën a woyof.
Ah, doy na war de.
Mais nag.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Nañ ñaan rek, nañ ñaan rek, Yàlla baax na, Yàlla nañ suturaal. Mais Bane.
Waaw, ci loolu ne yéen.
Ñu ngi waa Bane gain doo ko oyofal.
Non, ban oyofal heure bu, mais xalaas ban heure la war a commencer?
Ah, fi ñu toll nii day, xam nga, comme emploi du temps bi dafa changé, lépp corona ko jël.
Ku ko changé, fuñ ko changé?
Lépp corona ko jël.
Ban note de service ko bind?
Lépp corona bi moo ko jël.
Mais 20 heures c'est 20 heures.
Waaw.
9h30 c'est 9h30.
Dëgg la de.
Déggoo Youssou Ndour li mu wax?
Waaw.
Nee na amul Youssou Ndour, amul télé, amul fondation. Lenn rek am, muy daan corona.
Ah, mais émission bi ci daan corona la bokk.
Ah, loolu kañ la? Xanaa yëguñu ko xanaa.
Ci xalaat bi bis bu dee neneen ci sensibiliser di.
Ah waaw, non, loolu kay moom réew mi ko laaj.
Non, non, non.
Ban bàyyi xuloo bi ban.
Non, non.
L'heure boo moytuwul boo dee da ngay màttu ndax bari histoire. Niiw yi ngay gis ñuy dee di màttu bari histoire.
Mais nag xoolal sama histoire gépp nag. Gépp nag foo ma fekk maay am dëgg. Ko foo fekk Ndoye Bane di xuloo rek, soo lijjantee xuloo ba lan la, maa am dëgg.
Mais est-ce que Bane, est-ce que xam nga benn affaire nag?
Waaw.
Ma wax la ko.
Waaw.
Président de la République de xalaas.
Waaw.
Bindoon na benn note.
Waaw.
Ne nañu arrêté xalaas bi ba daan corona bi romb.
Mais note ba
askan weeg as déedéet, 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 ma ni askan weeg ñëpp a ko bañ, parce que bi ko Njaay di bind, maan mi sax maa ne ko: "Njaay, ndax doo bind lii?" Njaay ni ma: "Ah, nañu xool." Biñ ko bindee ba yóbbu ko direction ak askan wi ñoo ne bu leen ñu fonto.
Non de, kon nañ ñu jox heure bu doy.
Ah, mais bàyyi rek Ñu ciy xaj xajal rek ba kii.
wala ñu arrêté ko. Non, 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 ban xaj xajal? Mais tey jii mënu leen ma ni toogal sama kër, ma tëdd di dang-dang ak policiers yi guddi gi ba dang-dang, ngeen yeema pour benn 15 10 minutes de xalaat, après ngeen yàq samay nelaw comme Non, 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 du ma yàq samay nelaw ci ay 10 minutes.
Mais ban. Waa déglu ma, ma laaj la.
Non, non, soo moytuwul man maay nekk xalaasu tey bi.
Waa léegi dama lay laaj lu ndaw.
Waaw.
Yow boo nee nelawuma ndax sama malade bi, xanaa booba malade bi moom dee na. Yow ndekam yow dañ lay yee téléphone rek nga jug wax.
Wallaahi.
Ñun ñi xëy fajaru ñëw ci rajo bi.
Xam nga loolu li ngeen yàq dafa bari.
Waaw ban.
Loolu koy yee dafa de.
Ban, ñoo ngi jéggalu.
Ndiaye, xam nga baan mi day indi benn problème, mais baan dafa fekk benn problème ci réew mi, ndax parce que Ndiaye, tey le 2 avril.
Ñoo ngi jéggalu.
Bu ma ko waxee, xam naa ne yaa ngi yaakaar ne ñu ngi préparé ay le 4 avril. Ren amul, ku nekk sa kër nga koy defee. Li ma lay laaj mooy 2 avril la nekk nii. Confinement la nekk. Couvre-feu ak yooyu yëpp, xale yi jàngiwuñu. May laajte yow sax xam-xam, parce que yow li nga jàng jànguma ko. Ndax école yi dañ koy fay fi ñu toll nii ci fin de mois bi? Yow laa koy laaj, yow Ndiaye.
Maanaam ndax fin du mois parents yi dañuy fay? Ah, problème la de, ndax xam nga lu tax?
Lu garaaw laa laaj, xalaas la.
Benn mooy boo fayul, jàngalekat yi duñ am salaire.
Waaw.
Boo fayee, sa doom du jàngi.
Léegi nag sama doom bu dee dafa bàyyi jàng nag, bu dee bàyyi nag?
Dina bari ñu bàyyi jàng. Te xam nga sax ñu nar a gën a perte. Classe uk Aliou Ba gi nga xam ne ñoom Yàlla mane na leen ba ñu fay année bi yëpp.
Dëgg la, waaw.
Xam nga ñoom école yi du leen remboursé.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Léegi nag ñoom jàngalekat yi nañu jël loola compensé ko fii.
Ah wax ah, Baan, yow léegi nag Baan.
Man de fay naa sama école doom bu yàgg.
Da nga fay?
Ah, bien sûr.
Ban kat ci état bi la bokk. Année bi yëpp lay fay.
Dëgg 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 li man xam nga Njaay yi nga naan ma ci état bi la, état bi laa bokk. Xam nga li may li man, c'est que lekkuma sama loxo takk. Njaay, élection la woon, ay mbër taxaw, ma am ko ma faral, am naa droit faral ko ma neex.
Ba léegi weddi ma ko de.
Waa léegi man ma yow nommé guñ ma fenn nga ma ci état bi laa bokk.
Waa mais nag Baan, boo faralee nit ba mu toog, yaa toog.
Waaw, mais su ma toogee nag, man dama koo faral, yaakaar ne moo gën ci réew mi.
Waaw.
Waaw.
Ban daal ci état bi nga bokk.
Waaw, d'accord naa, ci état bi laa bokk. D'accord, amul problème.
Yow Yàlla may na la nga mën a fay année bi, waaye ñun ñi nga xam ne. Dégg nga comme
te gaa yaa ña ngay woo nit ña politique, kenn woowu ma, nga ne ci état bi laa bokk. Ña ñoo bokk ci état bi kay, ñi ngi leen di woo.
Sa heure a jotagul rek.
Léegi nga dem de.
Waaw, d'accord. Léegi ban xalaat sa fa ne?
Kii de benn waay la boo xamante ne ji dafa am ñu ko takkali pot, ndax nee na daf leen a jaay ay kër ba pare, ay terrain.
Waaw.
Te jotuñu ci seeni terrain, nangu leen a delloo seen xaalis.
Te xaalis bi dafa bari.
Ñu déglu ko.
Ay 30 millions lay dégg ak ay kenn ay 60 millions. Njaay.
Ban?
Waa ji nit ku ñu xam la ci dëkk bi.
Moom ki jaay terrain yi.
Waaw, léegi nag élément bi dafa gudd. Am na sax waa ji ku muy wax ko benn kilifa gu muy tudd naan moom terrain bi, yooyu yëpp dañ koo dindi ndax jéem koo suturaal. Woo naa ko téléphone ni ko waxal ak ñii ba juboo, parce que man ñii xawma leen, yow xawma la. Juboo leen ngeen régler seen problème bala muy egg ci presse bi. Waa ji nag ba mu nee ma xaaral ba li am benn événement boo doon am, xaaral ba événement bi jeex ma wax ak ñoom, ba léegi day daw gaa yi.
Événement ba jàll na.
Événement ba jàll na, ba léegi day daw gaa yi. Man woo naa ko démb lu mat 15 yoon téléphone pour laaj ko fu mu toll ak gaa yi, jotuñu ko. Lii nag dañ koo monté génne turam. Su réglé wul, su subaa ñu indi intégralité bi, duñ ci dagg dara, noonu lañ koy tegee, ñëpp dégg xam ni diw mi day jël ab ay terrain di ko jaay 15 nit.
Kon nañ ko réglé ci suuf kon. Mais lii mën nañ ko xool.
Déglul kay.
Ayca.
Day jaay ay terrain. Bi mu ñëwee mun ma kaay ma jaay la terrain. D'accord ba wax 20 30 millions. Ñu d'accord si laa ko joxee sama xaalis, terrain moom ma jox ko si 23 millions. Bi ma ko joxee nag mu ñëwaat, muy moo nekk si ginnaaw cité Aline Sow, mooy fi si gendarmerie moom fi camp bi nekkoon. Bi ma nee foofu tamit mun ma terrain kaat yi la, mun ma kaay ma jaay la ñaari 25 millions. Si laa ko joxee 15 millions. Bi ma ko joxee 15 millions tamit, après mu ñëw mu boole ko ak sama xarit bi, mun ko kaay ma jaay yeneen ñaari, dem jox ko xaalisam tamit. Bi ne ba si biir gars yi di tabax, man ko Mame Mbaye Niang fee ñoo ngi tabax léegi léegi, gendarmerie pare si ñun ba léegi mën jot suñu terrain. Mu ñu dem, ñu demaat ba si biir, mun leen kaay dem Cambérène léegi, ma jox moo jiite côté boobu Cambérène, ma jox ko fa benn terrain. Léegi après yee su génnee léegi neen continuer jël seen terrain boobu. Ba léegi nag ëpp na 3 ans, man li ma ko jox si xaalis xaw ma nu mu toll, plus de 60 millions jox naa ko, joxuma terrain, joxuma dara.
Këyit yi moo nekk nii, acte de vente bi GIE. Waaw, moom moo signé nii.
Moo signé nii. Moom moo signé nii. Maa signé nii.
Te moom la témoin.
Waaw.
Yow tam mu ñëw gis affaire yi daal xelam.
Dal xelam, mu jënd.
Mu jënd ci moom tam. Mu dóor tamit jiite.
Mu dóor jiite tamit.
Waaw, léegi moom ci lan la wéeru? Moom terrain wala moom?
Terrain xam naa sûrement daf ko jaay ñu bari, ndax man yàgg naa ko wax ni terrain su amee problème wax nu lijjanti ko, mu ne terrain amul problème. Waaye bi ma demee ba commencé, bi ma jaay fii Cambérène, ñu ne ba commencé tabax nag la beneen waay ñëw commencé tabax. Man banque moo ma joxoon xaalis pour ma jënd kër gi. Bi ma demee ba si biir di fay banque bi, dafa ni ma kaay jël terrain ne hypothèque. Man ko noonu du ma dugg si yooyu. Mu jiite mi sax la ko joxoon. Man ko du ma dugg si yooyu, mun terrain man maa ko moom. Mun après si leen demee domaine bu bi nekk golf, mu ne terrain turam moo si nekk, waaye da koy jaay ay nit di ko multiplier. Loolu mooy wax ji. Terrain dafa am kenn ku ma ko jaay ku bokkul ñun. Kooku tabax na ba miire ko lépp. Ñii sama bos bi ma jaay tabax nañ ko ba miire ko.
Comme terrain bi jaay na ko ñeneen.
Jaay na ko ñeneen ba kooku miire ko clôturé si mën la jëkk a jaay. Bi ma ko mujjee daf ne ma ñooñu ay waxu Cambérène la, mënu ma si dugg. Man ko man la sama xaalis dafa nar a seey léegi, loolu laay laaj. Man bi ma gëjee woo mercredi bi paase la ma woo ni ma Madiagne suba naa la woo na ko fu mu ndaje na ñëw ma jox la seen xaalis mu jeex. Jox mu jiite xaalis terrain, xaalis laa ko jox, na ma jox sama xaalis mu dem ma dem. Am na kër gu ma yóbbu kër gu toxaloo këram ni moo ko moom. Lépp dara du si dëgg. Amul dara lu si nekk dëgg. Si na ma jox sama xaalis nag.
Waaye ki la boole woon ak moom lu mu wax?
Issa Doumbia moom bëggoon na ñëw, waaye bi neen mu disee dafa ne moom place am moom tamit comme li ñu wax la wax.
Issa Doumbia mii nga xam ne moo ko témoin moom.
Waaw, moo ko témoin.
Waaw.
Moom nee na man na la jox sa xaalis, foo mu woo mu wuy la tamit, ndax moo la jaay tamit. Yóbbu na ma benn terrain bu nekk zone captage ni bii maa ko moom, soo bëggee ma jox la ko. Jour boobu bi ñu demee zone captage 5 millions laa ko jox. Jour bi ñu taxee foofu 5 millions si.
Dalaa jaay boobu it.
Non, dafa ne ma jëlal bii, man maa ko moom, ma jox ko si 5 millions. Mu ñëwaat nu bi ñu ñëwaatee ba taxaw. Bi ñu demee, bi ma demee domaine di xool terrain bi, ñu ma fii bassin la. Ñu ma fii bassin la, fii kenn mën fi tabax. Man ma ñëw ni ko Mame Mbaye Niang fii bassin la, fii ñëwee mu fa tabax, ndax man lu may jënd day wóor. Mun ma lii man maa ko moom, demal tabax. Man ko Si bassin zone de captage côté boobu la nekk, waaye daal si plan soo demee plan cadastre foofu duñu foofu kenn waru fa tabax.
bassin zone de captage.
Ban?
Ndiaye, waaw, foofu na wax tur wa jeex na, mi ngoog.
Ma nga noona léegi.
Waaw.
Comme moom jokkoo nga ak moom mu jox la délai. Événement ba mu doon wax mujjuta am parce que.
Waaw, Covid 19.
mesure nu tati que État d'urgence yeeg couvre-feu yi moo tax amul.
Waaw.
Nañu fexe am réponse am, bu ko defee mu daal di wax.
Waaw.
Dalal xelu wala mu wax lu leer. Ngir ñi nga xamante ne ñoo ngi situation bi mën a dégg.
Waaw, xam nga dañi Mame Mbaye Niang la tudd. Du Mame Mbaye Niang mi nekk ci gouvernement bi de.
Mame Mbaye Niang homme d'affaires la. Ñu naan ko Babacar Niang. Man mii wax naa ak moom téléphone.
Très bien.
Mu ni ma dinaa toog ak ñoom. Toog na ak ñoom, mais man daal problème bi bari na daal, problème yi day waar. Ñu bare bare woo nañ ma nag di ma wax lu mel nii, mais bon, man moom xibaar yi wér te wóor ci lañ ñuy doxloo.
Léegi nañu fexe am version fii ak suba.